Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla, di sant suñu ñaar waa, ñoo ngi sant suñu sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacké baax, di nuyu suñu waa dëkk, waa Ngoy Aliou Sylla, waa Bambey, waa Médina, waa Sénégal gépp, di ñaan Yàlla suñu borom jàmm ci réew mi, di ñaanal ñu nekk ci hôpital yi ñu jóg ak jàmm, di ñaan ñu nekk ci prison yi ñu gën tamit, di nuyu mbokki sama mbokki mbër yi nekk fii yëpp, di wax ne fair play na leen def fair play quoi, parce que réew mi fi mu toll jàmm rek la ñu woote quoi. Gars yi nañ foo ree, lii làmb la, dañuy foo rek mu jeex. Que le meilleur gagne. Yéen ñëpp après ba ngeen dem ba nekk ay xarit, mu nga dem ba nekk tuddlante ay doom, ngeen xam ne lii fo la ak ree, kaf ak ree, ngeen wàcce seen xol yi, xam ne benn bés kese la quoi. Maa ngi nuyu sama, waaw kay, maa ngi nuyu sama PDG Fallou Ndiaye, Jam Production, ñoom Mor Diouf borom le 16, Jam borom le 13, Fallou Ndiaye borom le 20, ñi ñëpp samay xarit lan, xam nga su ma Modou Baye Fall borom sponsor la, c'est mon sponsor, sama patron, sama sponsor. Maa ngi nuyu sama gars yi, Fallou Fall Touba, maa ngi ko nuyu, di ko bëggee, di ko ziar ko, kenn du moom ci man. Di nuyu sama xarit Modou Pouy, sama jumeau, ban àndee dem ba tey yàgg na. Di nuyu Cheikh Ngom, ñoom Albes, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waa Medina, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ñoo may bëggee.
Waajtaay bi fan nga ci toll? Bëri pare nañ, ñoom ñëpp nee nañ pare nañ.
Ñoo pare nan, mais pare nan, xam nga pare nanu, ñooy sant Yàlla baax, mais barke Alxuraanu Karim, képp koo buuse na xam ne man sama xaalis lekkuwul, sama xaalis lekkuwul Lamine, barke Alxuraanu Karim, sama xaalis lekkuwul. Sama xaalis, non, sama xaalis lekkuwul.
Non, lekkul.
Non, dama lay xamal ne sama xaalis lekkuwul, te man bandi laa, dama bëgg ñoom ñu xam loolu. Mbëri maan gën a bandi, bu dee jubadi maan gën a jubadi. Barke Serigne Abdou Karim Mbacké, comprends nga? Buuse na xam sama xaalis lekkul, Alioune Seye na xam sama xaalis lekkul. Man du ma doomu xaraamu kenn di jël sama ay millions di ko fay ay nit, di woote signature contrat doo ñëw. Signature dama cee fay xaalis, fay police, fay gendarmerie pour am signature contrat. CNG nan jël seen engagement ci lii, dafa ñaaw. Xale bu ndaw jël ay millions fay ko ay mbër, ñu war a ñëw signature contrat ñëwuñu, loolu dafa ñaaw. Lekk say ginaar tëj sa kër.
Mais wax nga leen ko.
Non, loolu wax nañ, xam nañ ko, di ko mën dama la sama xaalis lekkuwul pour ñu xam ko. Man ñàkku ma fay la, man képp ku lekk sama xaalis di nga fi seg bëre. Barke Alxuraan ko lu ñu si bañul, man bañu ma ko si. Man bu jaree bakkan mën naa jox sama bakkan, comprends nga? Man du ma foo, sëñ bi, man sama alal dama ko liggéey, foo foowu ma. Man lamb ñëw ma ci pour foo. Képp ku ñëw ci lamb pour naxande nga dem naxande ji, comprends nga? Man ñëw ma pour lamb pour commune, dama ñëw pour lamb, ci lamb pour liggéey. Yaa may dégg? Man xaalis laa def ci lamb ji, defuma ci ay weccet, ay millions laa si def. Samay millions kenn xamul fan laa ko jëlee. Ku bëgg a caaxaan da nga dem caaxaane feneen, man fii kenn du fi caaxaane. Bisu le 15 kenn du ci fo. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp ci bésu le 15 juillet, di woo samay mbokk, samay xarit, ñi nga xam ñoo may jàppale, di ma ñaanal, may wax waa Ngoy Aliou Sylla ñu jàpp si baax.
Ak le 15 dara mën na fi xewaat.
Non, damay def yeneen, mën na ma def yeneen face à face. Maa ngi waaj rek di wax presse bi nag, kontaan naa si yéen ñi teew fii quoi. Mais képp koo xam ne liggéeyoo si bésu le 15, bu le 15 jarul sax nga ñëw ci stade bi. Man fowuma si lamb ji, barke Alxuraanu Karim, fowuma si lamb ji. Journaliste boo xam ne amoo 3 vidéos wala 4 vidéos jour le 15 juillet, boo ñëwee ci stade bi doo dugg. Dama koy teel a jàkkaandu balaa coow am, parce que bëgguma benn. Non, dañuy waxtaan, ñun ñëpp benn lan, ay famille lan, comprends nga? Nit mën na jël ay 20 millions, 30 millions def ko ci journée ma, yow defaroo ko dara, bés ba ñëw nga ñëw film dugal, loolu dafa yomb. Te dama koy teel a avertissement, képp koo xam liggéey si lamb ji le 15 bul dugg si stade bi, parce que doo ci dugg. Samay matuwaay laa jël, man ak sama staff bu baax a baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñi nga xam ñoo fi teew ñëpp, comprends nga? Di sant samay xarit ku ñu mel Fallou Fall Touba bu baax a baax a baax, parce que ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, comprends nga? Di sant mon ami, mon frère PDG Omar Sow, maa ngi koy sant bu baax, gis naa taxawaayam. Di sant waa Medina, waa Pro Lavage, di sant ku ci mel ni Catalana King, comprends? Suñu moment Catalana, gis nañ taxawaayam bu baax a baax. Xel comme automobile Modou Baye Fall, gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax a baax, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant Nokia automobile.
Kañ ngay demaat États-Unis?
Nokia automobile, gis naa taxawaayam bu baax, comprends nga? Waa baax yaay Touba Cargo nekk fële ci Sine, maa ngi di sant di leen gërëm. Waaw, maa ngi di sant di leen gërëm bu baax, maa ngi sant bu baax di leen gërëm, comprends? Di sant sama waa Medina, waa Pro Lavage gépp, di wax Sénégal gépp, maa ngi woo le 15 juillet. Billet yi 2000 francs la, amateur 4000, loge 10 000.
Yombal nga ko de.
Madame Aïdara, première édition drapeau madame Aïdara am na si, drapeau Modou Baye Fall am na si, drapeau Malick Ndiaye am na si. Maa ngi woo ñëpp Sénégal gépp le 15 juillet, drapeau Siteu bu Ngor Alioune Sèye Junior, ñoo ngi tuddee Pro Lavage, comprends nga? Waaw, maa ngi woo Sénégal gépp le 15 juillet, incha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Mu des grand combat bi, yóbbul ma Siteu bu Ngor, moom mu ngi nelaw de. Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor, demal. Koo koy Siteu bu Ngor lii moom kontaan naa ci, waaye xaalis mayewu xaalis wala xaalis bi mi ngi Maroc.
Bilaay Lamine.
Ziar naa la.
Dëgg naa la gaan. Tawfeex. Maa la bi jàmm rek.
Waaw, lépp jàmm.
Waaw, di sant si julli si yonente bi, sant suñu ñaari waajur. Di wax na jërëjëfe Serigne Touba. Jaaraama maam Seera Fall. Kontaanuma quoi.
Kontaanoo?
Billaay.
Lu tax kontaanoo?
Damaa kontaanu rek. Nice.
Lu tax kontaanoo?
Nice.
Ah, nice sul kay, lu la tere kontaan?
Bilaay, mbër dafa war a ñëw gaan.
Waaw, waroon na ñëw moom.
Dafa war a ñëw bar sëñ Bamba. Mais su ma delloo naa woo booy ñu réunion ma leen beneen yoon du may ñëw te ñu toog xaar ma.
Waaw, booy nag da nga leen ko waroon teel a wax ndax signature rek yow kese yaa dugg.
Bar sëñ Fallou, dama doon nelaw. Benn booy bu naan loo moo ma woo dama xanaa doo dem. Naka di booy ñuy si garage bi ñëpp. Yëgalu ma leen ko sax. Isati laa ko dugal tey rek mooy loolu. Sànq ne la rek. Mais xam nga rek dafa metti quoi. Ñun làmb dañ si def ay millions. War a ñëw ñu jaay bis bi. Mais nice moom côté am te sëñ Fall di sant mbër yëpp. Promoteur yi toog di ko teg seen mag Fallou Ndiaye. Waaw, di ko wax na ne jàppale xale yi rek. Na leen gën a teg si yoon. Waaw, ñoom Mor, ñoom Jamaïcain. Yaa na seen bis yëpp réussir.
Amiin yaa rabbi.
Gis nañ li ngeen investir si xale yi. Xale yi tamit ñu si gis seen boobu du yóbbul seen waajur. Waaw, di wax mbëri ñoom seen supporter nañ teel a ñëw rek. Waaw, nañ teel a ñëw daal.
Sa adversaire moom loo koy wax?
Waaw, li ma koy wax tapet la, ragal la, fitu kanaara la yor, day direeku rek. Bar sëñ Fallou.
Nee na moom man moo ëpp doole de.
Waaw.
Seetaan nga ko?
Nee naa ko naajo man la way maa man maa bu doole maa gën a féetee xale bu at bi sifflé moom day ñëw rek, xam naa ne day ñëw. Waaw.
Bu ñëwee lu mu fi fekk?
Li mu daan def bu ma ko bàyyi bu ñëwee buñ dalantee mu dalantee xale bu mën a bëre. Waaw, kongu dëgër kecc.
Moom de nee na moo la dàq bëre.
Waaw, dan jël lépp damay jàng ba léegi xale laa bar sëñ Fall. Su ma ñibbee léegi damay dem jàngi. Waaw, samay kilifa ñuy toog di ma xaar. Moo tax ñu ne ma ñëwee teeg.
Sa dernier combat dañu gis mobilisation bu doy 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 waar. Bii ndax mën nañu gisaat lu mel noonu wala lu ko raw?
Waaw, Siteu àdduna la day daw rek bar sëñ Bamba amul arrêt. Laama ji booy ni ngay waaja damaa dem ba rus. Bar sëñ Fall man gaan bu may dem diin sax convoi moo may topp. 3 heures du matin bar sëñ Bamba. Su ma ñëwee du ma namm dara, xar sax dañ koy su ma commandé xar sax dañ koy lijjanti gi ñëw tegal ma ko. Bar sëñ Fallou su may dem diin mooy loolu quoi sëñ Fallou.
Ñaata bloc?
Instant yi naaj ñu ngi si 30.
30 bloc.
Bar sëñ Bamba bëgg nañ si dolliwaat yeneen. Doyaluñu quoi. Waaw, parce que booy ñoo si teg loxo. Na gars yi gën a ñëw gën si jàpp kilifa yëpp nañ si jàpp teg si loxo ñu ay xale lañ.
Siteu lan nga defal waa Ngor?
Ngor defaruma leen dara, dañ maa bëgg rek. Ngor ginaar bu doon génn sax dañ koy gumbe. Ñun Ngor loolu la ñuy dundee. Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Trao. Man bu ma jugee dañuy jóg virage Mamel bar sëñ Fallou bu ma jugee dañuy jóg. Waaw, ñoom ñëpp dañ maa bëgg. Waaw, te kafuñu si réew si di woo samay mbokk ñëpp. Di wax ne nañ ma ñaan sëñ Xalil Mbacke. Maa lay woo si bis bi de Mbacke Balla.
Non, kontaanoo.
Waaw, kon daal bar sëñ Bamba Mbacke bëgguma. Mbër dafa war a ñëw gaa ñu jàkkaarloo wala ñu dugg fii ñu teel ko def. Billaay wallaay tàllaay. Waaw, bu dee moom namul bëre wala buñ paree ñu dem léegi gàlleem ñu defee foofu signa bi. Bar sëñ Bamba ñu dem léegi gàlleem ñu defee foofu signa bi. War na ko man ragaluma fa ma jëm. Ñii ma gumbee dañ maa gumbee rek parce que bëgguñu bopp metti ma. Ñoom boo ma cofee nii sax ñu dal sa kaw. Bu doon man kese man mën naa ñëw mais bana yoon bu ñuy woo man kese naa teew wala man ak abu kese mu dawal ñu ñëw parce que dafa metti quoi. Ngor ñun may xaar si garage bi ngir teeru ma. Làmb man tuuma rek man damay sama bis événement laa koy def te day doon événement. Waaw, kon di si woo ñëpp nañ ñëw jàpp si ticket kaar yi. Amagul nañ tamit 40 kaar nañ gën a ñëw xam nga ñu jàpp si. Xam nga borom camion yi tamit nañ ñëw ñu yebal ñu boo yëpp ñu dem esaat.
Jërëjëf.
Borom dóoru yeeg yëpp di sant àdduna di sant làmb di woote ñëpp. Waaw, di woo Omar maa ngi koy woo Omar Baba Aram maa ngi koy woo si bis bu baax a baax. Waaw, di woo ñëpp àdduna di woo sama papa Moutala maa ngi koy woo di ko teg si loxo Fallou borom Touba Pono maa ngi leen di woo si bis bi. Sama yaay xarit Diop fàttewu ma la, Ibou Ndor Xobe Elage. Waaw, ñoom ñëpp ñoom Marème ñoom ñëpp maa leen di woo si bis bi.
Jërëjëf.
Waaw, ragal ñu fi ñu jëm di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, di wax ne di sant booy nekk si biti. Booy si biti ama seen fayda ñoo jënd seen lépp seen essence ak lépp di leen jégalu nag si ni mu demee nii. Waaw, mais Aliou Seye di ko wax ne moom na waaj mbër waajal li nga mën a waaj nga waaj ko.
Bu ñëwee rek nga xam ne xale yi moo ñëw. Bar sëñ Bamba, stade bi fii ku yéex doo am place. Waaw, di sant àdduna ñëpp, di sant ñëpp, di woo ñëpp, di woo ñi may ñaanal nag, ñi may ñaanal fu ñu mënta nekk, maa leen di woo si bis bi. Di leen wax ne bis bi instant bi yembees na, nañ gën a ñaan, gën a yokku ñaaneek lépp. Waaw, di waaw, ñëpp ñëpp daal. Mara Sirif, lamb sa lamb la. Maa ngi woo àdduna ñëpp, bàyyiwuma kenn. Bar sëñ Bamba, di wax kon damaa kontaanu rek sama DG bi daaxa. Waaw, maa lay gën a waar si bis bi, di la wax na yaa ngi si ñu lay sant bu baax, di la gërëm. Gis na ñi ngay jàppee, gis na ñi ngay tegee loxo. Di sant gaayam ñoom ñing, ñoom Jóob, ñoom maa leen di sant bu baax a baax. Di woo ñëpp, mafia yëpp, mafia Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Trao, fukki penc ak ñaari ñëpp maa leen di woo. Fukki penc ak ñaari nekk Ndakaaru yëpp, di leen wax ne man seen doom laa, seen rakk laa. Maa leen di woo si bis bi su soobee borom bi.
Naa ñëw ñu gën a yaatal.
Waaw, defal loolu, ñëwal Ngor, waaw.
Waaw, doxantu bu kenn dem nag, maay dem doxantu. Jërë ngeen jëf, rendez-vous bi le 15 juillet la, incha Allah rabbi, fii ci arène nationale, ñu ci ànd ak Petit Production, di leen jox rendez-vous samedi, samedi la, samedi suba bi sopp la, incha Allah rabbi. Jërëjëf, kontaan ci yéen, sonn naa.
Ay laalee baaxu góor, ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet.
Le 9 juillet 2023, ñu nga jëm ca stade Ngalandou Diouf, fekki fa Pape Sène, njiital Tawfekh Production, ci première édition drapeau Modou Gueye, président mouvement ànd defar.